Dikkati naa waxtu wi nga xam ne Ousmane Sonko ak président Diomaye day ñu ngi ci crise goo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan booba la ñu annoncé Macky Sall ca palais ba. Yéen kaay bi des média bi naan maan revirement de situation dëgg moo am jamono ji ci réew mi. Ma nga naan maan moom Tribune, moom président Diomaye day dafa amoon ay réserve, mel ni ku naan keccet kecce ca paluk Macky Sall ca mbootaayu xeet ya, maandu ci candidature am bi ba maar day taali. Te ma ngi ko jiiñ nag ñàkkub waxtaan ba déggoo, waaye tam ay pression diplomatique yoo xam ne ña ngi koy teg ci ndoddam ba maar day taali. Moom président Diomaye daal woote maandu, defut dindiwul, amu cag defar, amu cag yàqu, yoonam nekku ca keccet ko ca. Yéen kaayub dee média bi naan man coppite am na ca, ndax Macky Sall ma nga ñaabar ñaabar kay takku ba dëgër fu mu jëm. Yéen kaayub dee média bi naan man xanaa ca palais présidentiel ba nguufaanam déet, mu ni ma déet, audience la jëm de, seeti président Diomaye Diakhar Faye, ab wisit boo xam ne ma nga am ci digg coowoom ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ma nga xam ne daanaka moo doon opposant bi gën a dëgër këcc ci ayub Macky Sall. Yéen kaay bi naan man kii la Diomaye di dalal ci palais, te ma ngi koy dalal ca waxtu wa nga xam ne mook Ousmane Sonko daal neexootuñu. Li am ci réew mi, ah, Le Quotidien, Le Quotidien naan man Macky Sall ak Diomaye de ay retrouvailles dana am 17 ci weeru suliet gii la Macky di dem palais. Réel politique nag jamono ji fekk na jafe-jafey diplomatie yi réew mi am, fas yéene soppi ji ko soppi doxalin ci temps ci réew mi. Laas naan man tension, ah, escale gi Macky Sall di am fii ci Ndakaaru tey jii la président Diomaye di décider dina amam déedéet. Le Quotidien, Le Quotidien naan mani la 17 ci weer wii Macky Sall copp ca palais. Yéen kaay bi naan man wax ji dara du ko dindi. Ah, L'évidence yéen kaay naan man moom Macky Sall day ña ngi koy teertu ca palais. Waxtu woowu moom président Diomaye ma ngi koy suqi nice di wekki nag ay nitam di fegg ci wetam ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man daje na fi barki dem boo njaay ak 300 ci ay maire, ñoom ñëpp daanaka bàyyee ko APR. Yéen kaay bi naan man ñeneen ñi moom su ko jébbalu, am na ñeneen ñoo xam ne dem nañu palais bokk ci Macky Sall, su ko jébbalu kay ci président Diomaye ba maar day taali. Vox Pop naan man président Diomaye fas na yéene lancé partem 8 fan ci weeru bi. Yéen kaay bi naan man booba de Ousmane Sonko ko dekkil gatsa gatsa goo xam ne maar day taali. L'Enquête ko di jee naan man booba jafe-jafe askan waa ngi ni ñum dara dañu ci ñu soobu ci nawet goo xam ne maar day taali. Gestion inondation bi mani la ba tey waxun ci yàbbiwun ci. Yéen kaay bi xëy sampub laaj, ma nga naan ma ana gouvernement ga ci temps gan waajtaay la ñu def jëmale ci mbënd gi. Le Peuple quotidien naan kon gouvernement ga ngay laaj de, askan ma ngay souffrir ba maar day taali. Réew mi nekk ci tension goo xam ne maar day taali. Yéen kaay bi naan man grève générale ci digg réew mi, guerre institutionnelle ci digg réew mi, koom goo xam ne ma ngay ralentir ci digg réew mi. Le Peuple naan man aljuma ji xëy amul ci réew mi, ay milliards tab bi géej fa Yàlla, front social ba yëngu-yëngu goo xam ne mënee su ko wax sax ndax bëx-bëx nara paralysé na koomuk réew mi ci loo xam ne dee su ko dindi. Waxtu wa nga xam ne ña ñu jaayoon rupture, ah, 2 at gannaaw bi layal nan rupture ban jox leen ko, ñu jël rupture tàbbal géej. Fi mu ne ci temps réew mi li fi xew moo di ab président boo xam ne ma nga yóbbu ci kanamu juge ay loi yoo xam ne propre majorité am ñoo ko wote. Yéen kaay bi naan maan ci temps li am ci réew mi, ab président Assemblée nationale boo xam ne ma ngay sikundik sikundik fu mu tollu daal, di rëddal boppam ak ñawal boppam bu moo xam ne dees na ko jot loo xam ne daami na gros fil ak petit fil lépp daal lay def ci mbubu ma ba mu jot ko. Texte gannaaw texte. Yéen kaay bi naan maan di dëxëñal boppam ay solo ak i pouvoir yoo xam ne daanaka rek bañ gàcce may ko ko. Moom ci boppam moo xool ba boppam doy boppam, mu jël ko nag feggal ko boppam lu ci waay mën. Ma nga naan maan ba tey moom le Peuple, li am ci réew mi du ab crise institutionnelle, ah, li am ci réew mi ab crise de fondation la, rééquilibrage la boo xam ne bu nguur gi la, ñu daal di koy taxañ taxañee, poudre ko, capp-cappal ko, def ko nag ab architecture constitutionnelle te du dëgg. Vox Pop naan maan loo ci man ci déggit, président Diomaye ma nga jëm 8 fan ci weeru wut ca Dakar Arena, lancé fa nag ab parti politique am. L'Enquête quotidien naan koon booba mani la fan la président tolloog mbënd mi. Fi mu ne ña nga soobu ci nawet, ah, askanu Kër Massar ña nga nekk ci njàqare, askanu Touba ña nga ci njàqare, askanu Thiès ña nga ca njàqare, askanu Kaolack ña nga ca njàqare, askanu Ndar Géej ña nga ca njàqare, askanu Mbuur ña nga ca njàqare. Fi mu ne ña ngay xaar loo xam ne à tout moment lambaay mën na ñaaw ci ñoom. Vox Pop naan koon waxtu woowu mani la coalition Diomaye président ña ngay waajal seen bopp ci taxawal parti politique goo xam ne gu rëy lay doon. Nee ñu daal ab maison commune la ñuy woote daal. L'Enquête quotidien jox kaddu ci biir yéenekaay bi Mbacke Ciss, directeur bu prévention ak gestion bu inondation ya, ma nga naan ña ngay liggéey daal ngir risque inondation yi mën a wàññeeku ci réew mi. Booba Moustapha Wilson ONAS Mbacke ak Touba ma nga naan fii ak 20 fan moom mënuñoo jeexal liggéey ya. Fi mu ne échec gu politique yi moom moo ama boobaak léegi. L'Enquête naan maan lambaatu nañoo lambaatu ba maar de Italie, waaye daj nan daal mënuñu. Vox Pop naan maan booba rek président Diomaye ngay lancé partem, Ousmane Sonko nga déclare gatsa gatsa ba maar de Italie bi yoon version institutionnelle la. Ousmane nga naan ñu ngi ci réew goo xam ne ku ci nekk maa tey ngay def, kon na ñëpp àndandoo def maa tey ba maar de Italie daal. Ousmane nga naan dinañu janoog président Diomaye mënta ñàkk, te am nan moyen nag janoo ak moom ndax ñoo yor Assemblée nationale. Yoon wii nga xam ne président ki ñooñam moom lañ jël, duñ ko ko nangu tey, duñ ko ko nangu ëllëg. Te mani la bu dëgëree bopp jaar ci dees na jàmmaarloog moom. Te organe état yi, maa ngi leen di wax ñu génn ci jafe-jafey politique yi, seen yoon newu ci. Te ma nga naan kon àllarba ji soo mënee mani la dàqal képp kuy ministre ak DG bu Pastef, on s'en fout. Tribune yéene kaay naan man en tout cas loo ci manti dégg, ex ministre yu Pastef yi président Diomaye dàq, seenuk salaire fii ak 6 weer. Loolu président li jënti woon na ko yàgg na, recasé nañ leen ci Assemblée nationale, waaye ci kattanu borom bi salaire u ministre moom deesu ko jot. Président fi waxoon jox salaire ay ministre 6 weer gannaaw seenu dàq dootul amati ci réew mi. Ay millions lañ tuddee woon indemnité de transition. Lii ma ni la président Diomaye waxoon na du fi am, te kon ministre Pastef yi ñu dàq moom duñu laal. Yéen kaay des médias bi naan man desal ak mana ma xamal la ni Sénégal ci itam ma ngay wër na ab conseil financier boo xam ne dees na ko dimbali daal mu gérer ay boram. L'Observateur jox kàddu Seydou Gueye, mu naan APR day ci itam liggéeyuñ leen lu dul teertu président Macky Sall ni buur. Sud Quotidien naan man ci itam société civile bu réewum Sénégal de ci boppam sax dafa déggootul. Fi mu ne nag ña nga daal di xaajaloo ci révision constitutionnelle ya, dees na ko jaareel ci référendum. Ñeneen ña naan déet, nañu bàyyi Assemblée nationale mu xool nag nees ko jaaralee. Le Point ci naan man juriste yi Pastef fi mani la seen xam-xam ak doole loolay laaj ci réew mi. Bari na loo xam ne yóbbu nañ ko ci Assemblée nationale, Conseil constitutionnel da koy tàbbal géej. Yéen kaay bi naan man maître Tall, Amadou Ba, professeur Sidi Alpha Thiam, événement yi da leen dépassé ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan man juriste Pastef fi day ñi ngi ci lëndëm këriis. Walf Quotidien naan man booba day moom président Diomaye ma nga ca 100 à l'heure, ma ngay recruter ay maire ca diwaanu Mbour, Diomaye ngay recruter ay maire ca Mbacké, ma ngay recruter ay maire ca Linguère, fas yéene nag lancé parti politique am. L'Enquête mel ni koy fàttali rek jafe-jafe réew mi tamit, mel ni ku naan kon bul fàttali dañ laa fal ngir nga saafara jafe-jafe askan wi daal. Le Point fo naan maan loo ci manti dégg ca Kébémer, moom Ousmane Thiam samp na ndam jëm ca élection locale ba, fas yéene ñaabar ñaabari jël mairie ba. Tribune yéene kaay naan maan fatwa bu Sëriñ Muntaxa Mbàkke jëm ci dérive yam ci réseaux sociaux yi. Yéene kaay des média bi naan maan mi ngi ca lancement activité grand magal bu Touba, moom xalif général des mourides ma ngay wax ci comportement yi nga xam ne àndut ak diine, àndut ak ngor, te mi ngi teggi sunuy valeur, te mi ngi am ci réseaux sociaux yi. Ma nga naan tension ci jëfin ak nekkinu xale yi ci jamono ji. L'Observateur naan man ay révélation mi ngi am diggante Fédération sénégalaise bu football ak Pape Thiaw. Yéene kaay bi naan man jafe-jafe baa nga tàmbali nag ci demande Pape Thiaw bu njëkk ba. Pape Thiaw dafa ne nan ko fay 50 million weeru Yàlla sàkk ci réew mi, bu xaatimee contrat ba ñu fay ko 360 million prime de signature, rax ci dolli pa ba ngay laaj 150 million prime supplémentaire bu qualification ak yëraat salaire goo xam ne dinañ ko ci toftalal 62 ci million. Su dee gaynde yi nag dañoo qualifié ca quart de finale mondial ba, laaj na prime 50 million droit à l'image. Ba ñu ne copp dem ca États-Unis, Pape ne nangu na salaire 30 million ya, waaye prime de signature ga moom 440 million dañ ko koy jox, jox koy 500 million prime spéciale, jox ko 1 milliard bu Sénégal amee ndam ca mondial ba. Keroog suñu digganteeg Norvège, Pape taxaw ne leen bu leen xaatimul sama contrat duma dem ca ban ba, bàyyi salaire ba finalement 30 million, 120 million prime de signature. Te loolee mu ne état bi mën na ko verser ñetti yoon 30 million weer wu Yàlla sàkk, ay prime exceptionnelle bu 180 million, 5 million yoo xam ne weer wu Yàlla sàkk dees na ko jox diirub 3 at. Maanaam daal ci gàttal, Pape dafa laaja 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 laaj. Yéeni kaay bi naan man dàq nañ ko mook staff technique am. Tribune Sport naan man tension, coow la ca pëndum teen ba gaañamul baaga, waaye dafa mel ni réewum Sénégal gii Pape Thiaw a fi amut bàjjen ak lu mën a am. Mani la bayub sarax bi la Fédération sénégalaise bu football bëgg def Pape Thiaw, waay waay jafe-jafe ca mondial ba. Yéeni kaay sport des médias bi naan man yaa xayti du Pape Thiaw kese, Fédération sénégalaise bu football ak Pape Thiaw ak ñoom ñëpp doy na. Coow li, coow li, yéen ñëpp foto, yéen ñëpp lajj, yéen ñëpp doy na. Bëgg jël Pape def ko bayub sarax, lii la Sénégalais yi dul nangu tey, duñ ko nangu ëllëg ak lu mën a am. Mbokk ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm. Dikkati na scandale dëgg moom ci njàngale mu kawe mi. Yéen kaayub des média bi xëyee ko tey. Tribune yéen kaay naan maan loo ci manti dégg, juróom ci directeur daal tekki nañ seen ndombal tànk farërëw. Yéen kaayub des média bi naan maan mooma yëngu-yëngal dëgg am ci ministère bu njàngale mu kawe mi. Yéen kaayub des média bi naan maan scandale dëgg ma ni la lip scandale képp lees ko mën a woowee. Juróom ci directeur yoo xam ne ñoo tekki seen ndombal tànk, bal tàkkul sagar xeeñul. Yéen kaay bi naan maan ma ne ko ay ca mu naan maan ñu dem. La ko waral moom moo di ñàkkub déggoo goo xam ne am na ci seenu biir. Yéen kaay bi naan maan projet Espoir Jeunes yi nga xam ne 123 milliards lay daal di soxal, lii moo leen boole ak itam programme boo xam ne un étudiant un ordinateur lañ ko duppee. Ab financement public war ca toftaloo goo xam ne 6 milliard at mu Yàlla sàkk lay daal di aajowoo, yokku nag ci xar mi karaw ci seeni jafe-jafe. Yéen kaay bi naan maan financement goo xam ne ci wàllu recherche à impact la, jaarale ko ci fonds dédié goo xam ne édition gu njëkk ga 2026 gi tax na nag ñu lancé lu toll ci 50 ci ay projet, xayma ko daal ci 3 ci milliards ci suñuy koppar. Yéen kaay bi naan maan ñii ñoo tekki seen ndombal.
Tànk dem daal. Jàppal professeur Abdoul Aziz Diouf, directeur général de l'enseignement supérieur, professeur Babou Diène, directeur de l'enseignement supérieur public, professeur Mampenda Ba, directrice bu financement des établissements d'enseignement supérieur, professeur El Hadji Omar Thiam, directeur des études et de la coopération, ak professeur El Hadji Samba Ndiaye, mooy directeur des affaires académiques ak juridiques. Ñii ñoo bàyyi. L'évidence yéen kaay naan man crise goo xam ni maar day taali ma ni la ma nga am ci ministère gi dénk njàngale mu kawe ma. Yéen kaay bi naan man démission gaa nga mel ni tulleeg màlle kama moom dañu koo bàyyee fu ne, dañu ne loxo bu la jàpp loxo ngi taxaw. Yéen kaay bi naan man déet, ndax loxo jàppees na ko kay mooy laaj ga bàyyi nan de. Tribune yéen kaay naan man nanu bàyyee sax dama koo ragal. Yéen kaay bi dee média bi naan man nga ñëwaat ci man ma xamal la ni moom njiitum réew mi day fi mu ne wékku na rek ci sagesse Ousmane Diagne, def na ko daal mooy njiital Conseil constitutionnel. Sud Quotidien naan man loo ci manti déggit moom nommé nañ ko niki démb Ousmane Diagne. Las yéen kaay naan man dàqe nañ ko ci gouvernement Sonko de Ousmane Diagne ñaabar ñaabari nag teere ci Conseil constitutionnel daal di koy jiite. Walf Quotidien naan man jël na dogalam de moom président de la République, waaye tabbu teefu Ousmane Diagne bii bari na laaj yoo xam ne daal dina cay tukkee daal. Alioune Badara Kandji, sociologue politique, ma nga naan président de la République daal ab tontu politique képp la daal di indi. Jean-Charles Biagui, enseignant chercheur la ci science politique, ma nga naan nag ab symbole système buy conservé daal lii it la ñu daal di gis ci réew mi. Le Dakar waa naan man président Diomaye day teg na acte trois bi nga xam ni moo koy gën xaajaleeg Ousmane Sonko fa yàllaahu. Booba Le Quotidien naan man CS day fi mu ne mer ba futu rek. Ministre bi ñu dénk wàllu njaay ak jënd moo fas yéene ubbi ni ki ëllëg marché bi nga xam ne mooy andi suukar ci réew mi. Waxtu woowu waa CS daanaka lambale rek. Louis Lamotte nga naan stoggu 50 000 tonnes mi ngi seenug loxo. Fi mu ne nag ministre bi Louis Lamotte naan dafa mel ni daal kuy neexal waa bitim réew. Tribune yéen kaay naan maan boobu ay kàddu Ousmane Sonko jëmale ci président Diomaye, moom la waa Diomaye président naan lu scandale la, lu indigne la, lu irresponsable la ba maar de Italie. Ña ngay xaar teertu Macky Sall. Ah, L'Observateur naan maan dëgg ji mooy Sall ni ki aljuma dina ñëw ci Ndakaaru. Moom Macky Sall dees na ko teeru ni buur, waa APR di ko def ci aéroport militaire bu Yoff ba. Gannaaw bi dees na amal ab audience taf taf ak président de la République, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pape Modou Fall ci Direct News naan intérêt supérieur bu Sénégal day moo daal di dépassé xiiroo ngaayoo ci wàllu politique ci ñëwuk Sall gi. L'info yéene kaay naan man ci temps Babacar Diagne ngay tex tex may ree di tàccug ñëwuk Sall gi, waaye yanaa maara nga koy naqarlu ba maar day taali naan déet, jëfuk Sall barki démboo njaay gi kenn fàttewul te kenn leeralul di. Kon ñëwam ci temps ci réew mi dina indi jiixi jaaxa di. Critique yéene kaay naan maan loo ci manti dégg laaj ba samp moom moo di Xaadim ba njiital Locafrique lan moo ko bàyyi ca kaso ba. Yéene kaay bi lim ci Cheikh Diba, ministre Mbaye Ndiaye, ancien DG des Douanes, ak Babacar Ndiaye, DG bu yees bi. Yéene kaay bi di leen laaj fan la mbir mi nag tagee. 2 at a ngi nii daanaka ñu daal di koy yóbbu ci détention. Laaj ba ñuy gën a samp ci débat public bi moom moo di kan moo gàlloo responsabilité bi nga xam ni moo wekk waaji ci kaso ga rek. Weer yaa ngi gën a dem, waaye mbir ma daal nga xam ne daanaka ab dossier la ñuy présenté boo xam ne buub douanier yi la jalax nañ leen ko. Nekk na ab sujet boo xam ne laaj yaa ngi ca samp ba maar day taali jëmale ci wàllug yoon, responsabilité administrative yi nag ak yaakaar gi ci wàllug autorité yi mel ni tulleeg maale. Fi mu ne laaj ba moom moo di lan moo wekk Xaadim ba ci kaso bii, lan moo ko fa bàyyi? Ma ngay bëgg a ñaaw ba maar day taali. Le Peuple Quotidien naan ci temps sunu nekkin ci réew mee ñaaw. Yéene kaay bi naan maan dig na nu ba maar day taali fërërëw dara matu ca. Xeex gaa ngi mel ni tulleeg maale diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan ñu wekkandi yaakaaruk askan wi nii tàbbal ko géej. Ma nga naan maan diggante ñàkk goo xam ne mitti na coono. Yéene kaay bi naan maan diggante ambiance goo xam ne daanaka neexul daal ci temps ci réew mi, ak làmmiñ bu sax bu politicien yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku, lu ñëw ñu defal ci gaa yi ba maar day taali. Le Peuple naan maan loo ci manti déggit, le Sénégal va très mal. Rupture ba nu annoncé woon fi mu ne nag gis na ni réalité pouvoir ba tàbbal na ko géej te lay xeeñ neexul. Yéene kaay bi naan maan lay xeeñ neexul lay xeeñ ci temps ci réewum Sénégal, lay xeeñ moo neexul. Te crise bi nga xam ne tàbbi nañ ci soo moytuwul jeexul. Ah, dara nag seenu wun ko ci horizon bi loo xam ne mën naas njortu ni daal ëllëg gu neex ci réewum Sénégal. Stratégie bu communication bu Pastef, yéene kaay bi naan maan dara ma nga yem ci victimisation ñoom seen, waaye lu concret gisagun ko. Sénégalais yi nag mani la ñaabar ñaabari jël pensée magique daal di koy fal. Fi mu ne nag maar de Italie réccu kay. Changement ci wàllu règle yi lañ leen digoon, waaye dara amul. Équipe Pastef bi lum ñu wan loo xam ni mënees na ci njortees ni daal coppite dina am. L'Observateur naan maan yekk nañ ko keteme, waaye docteur Fédior day ma ngay wax, ma nga naan moom mënta comprendre jamono ji Abdoulaye Fall. Docteur Fédior naan poste yu nu occupé ci boppam dañu koo mérité wul, te soo moytul mën na ñaabar ñaabari kalaame leen yoona. Ña nga jëlee ca France ab médecin bu sport boo xam ne équipe am la àndal, adjoint, ñaari kinésithérapeute. Docteur naan ñoom ñoo ñee kenn mosu cee liggéey ci football. Ba sub match ba France ak Sénégal jàmmaarloo naag Abdoulaye Fall mi nga xam ne dafa bëggoon médecin ba ci boppam dem ca banc ba, ndax dafa xaar ba jongante bi jege si mu ñëw ne ma doo toog ca banc ba, ma xamal la ni que nekkoo médecin pour xool kuy toog ca banc ba ku fa dul toog. Les Échos yéene kaay naan man Abdoulaye Fall day ragg na boppam, setal boppam ba set wecc maar day taali. Riik nag mbir ya Pape Thiaw ratax ko salteel na Pape Thiaw ba maar day taali, jël suuf nag sotti it ci cerey docteur Fédior. Tribune Sport naan maan loo ci manti dégg taqi di yéen ñëpp de, du Pape, du docteur, du fédération bi kese. Yéen kaay sport des médias bi naan kon dérive ya am ca mondial ba, yéen ñëpp ca taq. Fédération goo xam ne mani la incapable la def, bëgg nag ñaabar ñaabaree jël Pape Thiaw def ko bayub sarax bi. Lii lan dul nangu sénégalais yi. Tribune Sport naan leen tension, ah, fédération bu incapable la ñu am ci réew mi. Abdoulaye Fall may taqal docteur Fédior naan ab gynécologue la. Yéen kaay bi naan man kay explication yoo xam ne amul bopp, amul génn, amul fondement yu fédération sénégalaise bu football. Yéen kaay bi naan maan moo ne njabootam yëpp nga woon mu riig ci avion bu gaynde di, waaye jéemal na ko layal furaas. L'Enquête quotidien naan kon lu ngeen mënti déggit, wax ji mooy acca fédération sénégalaise bu football, abal leen sénégalais yi ngir Yàlla, dem leen, lagg leen, ànd leen ak paab ak médecin yaak ñoom seen. Yéen kaay bi naan leen ngeen dem démissionné leen, bàyyi leen li yey dëgg. Sénégalais yi ci boppam ak lu mën a am ñoo doyal sëkk ci yéen, ak lu mën a am it ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na woto lu mu xat-xat, nuyul ma sama yaay xat ci Tribune yéen kaay naan maan lu réew mi jaxasoo jaxasoo mélangé ba mar de Italie. Yéen kaay bi des média bi naan maan tension ngir dëgg am nag ci wàllu chiffre yi ñu annoncé. Daanaka yéen kaay bi jàppee ko ay récit politique. Ma nga naan gëm sa bopp les jàmbaar, ma nga ñaabar ñaabari naan nanu publier nag ma ni la bulletin statistique bi nga xam ne moo jëm ci bor bi. Bor bi daal lu nu dal rek moo nu ko teg. Lu Sénégal dund ci temps ma nga bàyyeekoo ca bor ba. Yéen kaay bi mel ni ku naan man bokkun ma la bor ba. Waa gëm sa bopp les jàmbaar naan dara, nan nu wax dëgg-dëgg statistique yi, wax ñuy dëgg-dëgg lan moo am ci coowal bor bee. Ñooñu Bougane Gueye Dany yi naan tension, ah, ñaabar ñaabar yi leen jëm ci waxtu 2024 jàpp 2026, lépp lu tukkee ca bor ba ma ni la fàng tàng sénégalais yi xam jafe-jafey bor ba la mu làmboon. Ñooñu Bougane yi lii la ñu bëgg xam. Waa gëm sa bopp lee jàmbaar naan na waa nguur gi génn leeral statistique yi ci boppam, nan nu ko xamal borub Sénégal gi ci temps fan la féetee, lan ak lan moo ca am diggante 2024 ak 2026, fan la toll, lan lan ca fay ak Sénégal fan la ñaabar ñaabar gi fay gi daal di jëm, ak itam ñaataa de sa guddi ci bor bi. Kàngam ya naan lii la ñuy laaj de. Débat économique national bi nag mani la mënee su ko tëj nag ci slogan politique yoo xam ne heure bu nu xëyee yebbil nu benn wala sosal nu bu bees, wala tëj ko nag ci xeex goo xam ni xeexuk farandoo la, fàtte loonu koy fëra raw coowal bor la. Te moo ne du lu ñuy fàtte. Ah, Tribune naan bor bii Sénégal amee du lu ñuy fàtte, ndax moo nu yokk guuta. Coowal bor lii ak waxuk bor gi dañu koo war a fond nag ci dëgg yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci chiffre yu dëgër këcc, waaye itam responsabilité institutionnelle, transparence goo xam ne gu leer nañ ñi la ñu dëkk ci sax ceeg ñun mooy yéen nan nu leeral bor gi. Waa gëm sa bopp lee jàmbaar naan nañ ñi nag leen ci bëgg nañ ñi ma ni la ne jantu bëccëg. Le Quotidien naan maan bor boobee de ña ngi koy tàmbalee révélé. Tribune yéen kaay naan ko ah, mu ne ko jàppal ni publication bu rapport bu Forvi Mozart tàmbali naa yibbiku ndànk-ndànk. Xayma gi daal mi ngi wane ni 20,500 yu toftal 583 ci ay milliards lii la Sénégal ñaabar ñaabari nag tënku ci bor 2024. Sénégal nag fi mu toll nii nekk ci remboursé goo xam ni mar day taali 5490 milliards. Yéen kaay bi naan man ci 2026 gii lii leen war a fay. Le Quotidien naan man xanaa ba leneen ñëw ma wax ci, waaye coowal bor li daal ci temps ma ni la fii leen ci toll ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man loo ci mën ci déggit, waa gëm sa bopp lee jàmbaar mel ni ku naan duñu ko laal, duñu ko jege. Nan ñu wax lu leer a nañ lal talal kay leeral dëgg-dëgg mbir yi fan la daal di tollu daal ci temps lii la ñuy sàkku ci réew mi. Ah, yéen kaay bi dee média bi naan man bul dem, ma ñëwal la nag xamal la ni démantèlement bu Pastef kay ma ngay am ba maar day taali ca Saalum. Laaj ba moom moo di lan moo desandi ci Pastef? Président Diomaye dee ngay démantelé di roqi ma ni la ba maar day taali rek. Le Point ci naan man APR di ba moytuwul dina mitti ci ñoom wala. Yéen kaay bi naan man Thérèse Faye ak Pape Mawa, laaj ba moom moo di ndax ñoom ñaar ñëpp mbaa dañuy sampab mouvement. En tout cas yéen kaay bi naan man Thérèse moom nañuy taxawalee instance yu APR yi, nañuy falee ka fulli naqari woon na ko ci yeetan. Laaj ba moom moo di ci gaaw bii mbaadu day taxawal nag ab mouvement. Beneen bi moom moo di Pape Mahawa Diouf, yéen kaay bi naan man mbaadu day taxawal ab mouvement dibéer gii moom it. Loo ci man ci déggit, APR ma ngay mel ni luy tàmbali runxiku ndànk-ndànk nag. L'évidence yéen kaay naan man fi mu ne laaj bi samp ci réew mi moom moo di lan la ñuy ruumandaat ca Dowa li yeey laaj ba. Laas yéen kaay naan man ñett ñi daal, ma ne ko kan munu ma Karim Meïssa Wade, Macky Sall ak président Diomaye Diakhar Faye daje daal bii triangle. Yéen kaay bi naan man maar day taali. En tout cas ku ne ci ñoom ñaar daal gise nag Karim Meïssa Wade, te ñoom ñaar président Macky Sall ak président Diomaye ñoom ñaar ñëpp a nga woon ca Doha au même moment. Le Point ci naan man loo ci manti déggit sikundik sikundik, ah, ña ngay manœuvrer ci Doha loo xam ne xajul ci bopp gune daanaka. Yéen kaay bi daal dina mbaadu nag Ousmane Sonko moom moo nar a nekk principal victime yu ndaje yi nga xam ne ma nga am ca Doha. L'Enquête naan man loo ci manti déggit daje Karim Meïssa Wade ak Macky Sall daje nañ bàjjo bi ba joxante loxo. Lu ëpp 15 at a ngi nii kenn gisu.
Gisul ñaar ñiy daje. Yéen kaay bi naan maan laaj ngi tàmbali samp seenub relation ñoom ñaara. Te moom Karim Meïssa Wade mii moo dalal président Diomaye Faye ca aéroport ba démb. L'Enquête naan maan lii raam daal. Yéen kaay bi naan maan lii raam, ma ne ko ay ca booba sour soi naan maan loo ci manti dégg, Macky Sall daal daje na ak ay ex détenu am, daje na ak président Diomaye tëj na ko, daje na ak Karim Meïssa Wade tëj na ko. Ci aljuma ji ma ni la Sall dina ñaabar ñaabari kay fëkk nag buntu palais ba, dugaat kay waxtaan ak président Diomaye. Critique yéen kaay naan maan tension ah, tey jii nag Macky Sall fréquentable na. Yéen kaay bi dee média bi naan maan aljuma ji dees na dalal Macky Sall ca palais ba. Macky Sall ma nga xam ne keteme daanaka yekk nañ ko ci réew mi, ay calcul politicien yoo xam ne yu président ca la tab bi ba fas yéene nag dalal Macky Sall ca palais ba. Mi ngi sikundik sikundik lu am jom rek moom président Diomaye. Fi mu ne Ousmane Sonko mbagg ba mu ko wékkoom wekki na ko, Pastef fi mbagg ba mu wékkoon président Diomaye wekki na ko. Ñu ne ko président koo dese mu ñaabar ñaabari songi APR bu Macky Sall, fas yéene ñàpp ak ñoom, def na coalition jëmale ci élection yenu jëm. Yéene kaay bi naan maan ma ngay bëgg jàppale Macky Sall, ay tardé na fay looxu, ndax nag Burundi jóg na ca njël yennu candidature gu Sall gii ba tey Sall am calam ca am rek. Moom président Diomaye mooy président boo xam ne yéene kaay bi naan man tension ah, dañu koo fal nag ngir mu saafara jafe-jafey sénégalais yi, muy yeewu suba ba tëdd jot di wër ñaareelu mandat ci réew mi. Le Peuple Quotidien naan man boobu Sall daal day delsi ci réew mi rek. Moom bâtisseur ba yéene kaay bi naan man day delsi ci réew mi rek. Séjour goo xam ne express lay doon, waaye loo ci manti déggit Macky Sall dina ñëwaat ci Sénégal. Bal du tàkk. Yéene kaay bi naan maan sagar du xeeñ rek. Te homme d'état gi mu doon, yéene kaay bi naan maan lànk na bayut ku ko lànkale. Nee na mobilisation yu militant yi daal mën naa ñàkk, te naan leen agenda ba moom chargé na ba maar day taali tëf tëf. Macky Sall naan leen sama ñëw ci Ndakaaru nag, su ma gisee président Diomaye ca saasa damay jëlaat roplaan ba. Ma ne ko foo jëm? Mu ne ma fëra réew yeneenug réew. Ma ngay wër mbootaayu xeet ga fi mu ne Sall ngaari lam tooro Bourguédé, te ma nga naan dinaa dil siwaat ci Ndakaaru. Ah, bi yoon damay dajeeg samay militant yu góor ak yu jigéen, waaye tam sympathisant yu APR des na dajeeg moom. Yéen kaay bi naan man en attendant les événements daal mooy ñëwam ci Ndakaaru. Sall dem na ca Dowa, daje naag Karim Meïssa Wade, daje naag émir ba. Macky Sall daje naag homologue somalien gi. Fi mu ne Sall nga takku ba dëgër daal, ñaabar ñaabari wuti mbootaayu xeet ya. Tribune yéen kaay naan man booba day mu Njaay Cissé ma ngay wax nag ci taggu ancien ministre de la justice bi. Mu Njaay nga naan loo ci man ci dégg Ousmane Diagne daal nit la koo xam ne mësta nangu ay pression. Booba DG bu APROSI day ma ngay démonter Ousmane Sonko, jaarale ko nag ci industrie chimique yu Sénégal yi, ICS yi, ci wàllu souveraineté économique. Ma nga naan état bu réewum Sénégal mësta am 100% ci capital yu ICS yi, amul te mënta renoncer ci loo xam ne nag teguwul ci loxoom. Fi mu ne nag Sénégal ma nga am 100 boo jël 15 ca paar ya. L'info yéene kaay naan man grève bi dakkul ci réew mi de. Ab mot d'ordre bu 72 heures bu grève boo moytuwul moo di giroog ñamu àndal naan des na ko décrété waat ci réew mi. L'Observateur naan man ab erreur moo amoon diggante Sénégal ak syndicaliste yi, loo xam ne mënoon nañ tàbbal ci lëndëm goo xam ne maar de Italie. Coow laa nga bàyyeekoo ci 573 ci milliards yoo xam ne yéen kaay bi naan maan erreur la, erreur goo xam ne ak lu mën a am ñu ngi koy jéem a réparé daal ci réew mi. L'Observateur naan maan desal ak mana ma ñëwal la nag ci célébration bu 14 juillet bii ci ambassade bu France. Yéen kaay bi naan maan pareeg Ndakaaru day ña nga affiché partenariat goo xam ni maar de Italie rek ña ngi ko renouvelé, jagleel koog ndaw yoo xam ni dañuy moom seen bopp, demal ak seen cëgal guy. Yéen kaay bi naan maan loo ci manti déggit ñi ngi ci volonté goo xam ni tabax ay relation yu adapté ak réalité géopolitique yu yees yi, méngoog ambition yi Sénégal am ñaabar ñaabare jëm 2050 ci lan tàbbi ci loolee nga xam ne ay crise yu conflit mi ngi am ci àdduna wërngal këpp. Ambassadrice bu France fii ci Sénégal, Christine Fage, défendre na ab France boo xam ne ab partenaire fiable la, ab France boo xam ne bu crédible la, ab France boo xam ne bu solidaire la. Ma nga naan ma ngay bàyyeekoo Ndakaaru day, waaye am na ci ñett ci conviction. Benn bi moom moo di lien yi nga xam ne diggante ñaari réew ak nit yi ña ngi koy séq, ndax at wu Yàlla sàkk 25,000 jàpp 30,000 ci visa étudiant dees na ko joxe. Beneen bi moom moo di ñaabar ñaabari gunge Sénégal 2050 ak 100 ci projet yoo xam ne taxawal nañ ko, 3 milliards ak xaaj ci euro ñu fas ko ci yéene def. Ñetteel bi moom moo di nag ñaabar ñaabari gestu ndaw yi, rawatina nag ci Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne ci lañ tàbbi. Tribune Sport naan maan waxal ci lii moom moo di gestion bu bon bu Fédération sénégalaise bu football, campagne goo xam ne baaxul ca mondial ba. Yéene kaay bi naan maan loo ci manti déggit Abdoulaye Fall mooy erreur bu histoire taarixu réewum Sénégal, président fédération bu ni mel mëstaam. Tribune Sport naan maan njiital fédération bi ma ngay fëgg dënnam naan fonctionnaire bi gën fay daanaka ci réewum Sénégal mooma. Waxtu woowu ma nga ñaabar ñaabar riig soxnaam ak ñaari doomam ci avion boo xam ne vol spécial la ngir sunu gayndeek staff ba. Fi mu ne loolee àdduna ci boppam mag nu ciy tex tex ñuy ree. Yéene kaay bi naan maan waxul ca jëfam, ma nga dal ci sélectionneur ba ba maar de Italie, dem ba koy réclamer 11 de départ ba. Ñu ne déeta waaye mu attaqué docteur Fedior ci loo xam ne jaarul yoon. Docteur goo xam ne 10 at a ngi nii ma ni la onkul boobaak léegi ma ngay jàppale équipe nationale bu Sénégal, kii la Abdoulaye Fall attaqué. Yéene kaay bi mel Ku naan kon Abdoulaye Fall tension. Libération yéen kaay naan maan ak lu mën a am, xale bu jigéen bi nga xam ni 14 at la am te borom këru yaayam faat ko ca Medina Wandifa. Yéen kaay bi naan man enquête faatu Aminta daal la muy wane ma ni la loxo mën naa dar gémmiñ à tout moment, ñaari loxo ci bopp. Yéen kaay bi naan man Abdou Khadre Sano moo ko faat, mooy jëkkëru ndey ja. Dafa xaar ba xale bi am 14 at di nelaw, mu jël ay kuur dëbb ko ci bopp bi ba xale bi faatu. Ndeke yoo nday ja nday Marème Diouf. Yéen kaay bi naan man dafa bëggoon jiñ lépp borom kër ga, ndeke yoo moo sant borom kër gi mu faat doomam. Ba ko enquêteurs yi laajee lu waral nga def jëf ju ñaaw ji, nee na xale bi dafa amee laago xel ak laago yaram, ba mu juddoog tey nii la mel. Coono daal di koy dikkal ci yoru xale ba, moo tax mu ne borom këram na faat doomam ji mu jur. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. Dikkati na carte politique gi dañ koy séddalewaat ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay nan man tension taxawaay gi ci wàllu politique kay la ñuy ñaabar ñaabari sédd ci réew mi. Yéen kaay des média gi naan man taniga wasaana wala carte gi rëba joona loo ci manti dee git ña ngay jaxasewaat carte gi ci temps ci réew mi. Macky Sall day ñëw ci réew mi, dootul débat. Tribune naan man loo ci manti dee git moom Macky Sall ak président Diomaye ñoo séddalewaat carte gi ci langu politique gi. Te tension, tribune naan man moom Ousmane Sonko nag mooy doon grand perdant ci coow li. Macky moom takk nay bagaasam, ma ngay ñëw. Yankhoba Diémé, ministre des forces armées, yéen kaay bi naan man daanaka setal na rek ancien président bu Sénégal ba woon Macky Sall. Ma nga naan Macky Sall amul benn accusation bu tegu ci ndoddam, Macky Sall toppewun ko lenn, Macky Sall kenn condamné wu ko lenn, kon kay ñëw. Ma ne ko lan? Mu naan maan ñëw kay. Booba L'Observateur naan maan loo ci manti dégg dajee nga am ca Doha diggante Macky Sall ak Karim Meïssa Wade. Waaye président Diomaye, Karim Meïssa Wade, yéen kaay bi naan maan tey laa lay dikkal nag ca la nga xam ne sikundik sikundik jommalaate na daal ca Doha. Yéen kaay baa nga naan maan président Diomaye lan lay wër mooy laaj ba. En tout cas ca Doha, Karim Meïssa Wade moo ko dalal nag ca aéroport ba. Ñoom ñaar nag daal dina ñuy def ay échange daal. Yéen kaay bi naan maan Parti démocratique sénégalais échange laa les situations politiques, économique ak sociale bu réewum Sénégal. Te bu leen fàtte ni waay waay Karim Meïssa Wade Macky Sall la àndaloona. Yéen kaay bi nag laaj lan la président Diomaye bëgg ci lii. Loo ci manti déggit Assane Niang ci yéen kaay bi ma nga naan pur réel politique moo ama te as lëf étiquette ci wàllu diplomatie bu Qatar yi ma nga cay feeñ. Mademba Ndiaye, taskatu xibaar ci yéen kaay bi naan loo ci manti déggit mani la coïncidence bu am politique yi jékki-jékki ni saraax dajeendoo dañ koy soppe opportunité yoo xam ni maar day taali rek. Président Diomaye ñaabar ñaabari na dem ca Qatar, lépp nag soppi na koy opportunité yoo xam ni maar day taali daal. Sud Quotidien naan man loo ci manti déggit moom Sall day fas yéene ñëw fii ci Ndakaaru. Ñëwam gii daal dinay dugal réew mi ci débat goo xam ni maar day taali. Laas yéene kaay naan man fi mu ne day ñëwagul, waaye gaa yaa ngi koy lambal daal situation bi nees demee ci réew mi. Ministre des forces armées moom def na garde à vous yàgg na. Yéene kaay bi naan man Marème Faye Sall nee na saraax ci réew mi, mi ngi mobiliser troupe APR yi ngir waajal daal ñëwuk Sall. Abdoulaye Daouda Diallo, yéene kaay bi naan man gis nañ ko ca siège bu APR, ñëw goo xam ni tàmbali naa alimenter débat yi daal. Loo ci manti déggit ñëwuk Sall gi bal du tàkk sagar du xeeñ, waaye ma ne ko lan? Mu naan maan yëngal gësam réew mi fa yëllaaxu mënta ñàkk yëngal gësam réew mi. Walf Quotidien naan maan loo ci manti dégg ca giseeg président Diomaye geeg Karim Meïssa Wade ca Qatar, Parti démocratique sénégalais am na lum cay ñàkk waaye am na lum cay gañaa. Le Point Actu naan maan loo ci manti déggit fi mu ne fan la PM Amadou Ba di féetee mooy wax ji ca coow la. Mbaadu ñaabar ñaabari wékkay mbaggam Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan man ko wékkoon mbagg gën a fort ci moom Cheikh Omar Anne fi mu ne neexootul ak Amadou Ba. Yéene kaay bi naan man ca Doha Macky Sall gisee na fa Karim Meïssa Wade, waaye Karim Meïssa Wade it gisee na fa ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te loo ci manti dégg di revanche moom Karim mbaadu ko jël nag ci Amadou Ba, ndax ña nga doon laam-laamee ni moo seppi turam nag keroog ca élection présidentielle yi mujj. Laaj ba moom moo di bu lëkkaloog président Diomaye ak Macky Sall mbaadun gaañ Amadou Ba la fa sës kay ci am mbaadu mooy nag wékk mbaggam yi Ousmane Sonko. Vox Pop naan maan loo ci manti dégg lu toll ci 200 ci cadre patriotique pour la République ña nga nag ñaabar ñaabari engagé wu kay ci peggu président Diomaye. Yéen kaay bi naan maan initiateur yu mouvement bi ña nga lancé opération goo xam ne moom kap ci boppam la ñu bëgg démanteler. Ay kàngamu Pastef nag ñaabar ñaabari fekki camp présidentiel ba. Yéen kaay bi naan maan Badara Pouy ma nga naan initiative bi démantèlement bu Moncap bu Ousmane Sonko la ñu bëgg fekk daal ci seenu wet. Yéen kaay bi naan maan ministre Abdou Lahad Ka xaatim na, Alioune Dione xaatim na, Bakary Sarr xaatim na, Alioune Gory Diouf xaatim na, Marie Angélique Mame Selbe Diouf xaatim na. Ab déclaration d'engagement ñoom ñëpp xaatim nañ ko. Mouvement bu cadre patriotique pour la République CPR ñu bëgg ab espace boo xam ne dañ koy ubbi daal ku ñëw dugg, loo xam ne jëfuk républicain képp moo leen di soxal. Te nag taarix du fàtte ña nga xam ne dañoo choisir engagement bàyyi indifférence ca gannaaw, ña nga xam ne dañoo choisir liggéey bàyyi discours ca gannaaw. Temps de l'action ci boppam ña nga naan fi mu ne ci temps loolee la réew mi daal di tàbbi nañ ca ànd tàbbeendoo fara raw. Temps rassemblement la ñu toll, rassembler compétence yi ba maar de Italie. Waaye tam loo ci manti dégg ña nga naan temps patriote yi daal moo daal di dikk ca waxtu wa nga xam ne ku ne Ngi xool fooy rik sak mbagg wala it koy wékk sak mbagg. Yéen kaay bi naan maan ex capitaine Touré wékk na mbaggam président Diomaye. Mouvement Diomaye fépp daal dinay dekki. Waxtu woow Vox Pop naan maan bul dema ab collectif yoo xam ne ay sëtuk Sëriñ Bamba lañu porté nañu plainte Ousmane Sonko ca xaalis bu setul ba ñu ne dañu ne Ousmane Sonko moo ne day daal di wasaaroo ca Touba daal. Sëriñ Aïdara Mbàkke ci yéen kaay bi naan tension, fi mu ne ay opportuniste ñoo nekk ci ginnaaw lii. Ma ni la ay maître chanteur yoo xam ne maar day taali protégé wu ñu image yu Sëriñ Touba, waaye seeni privilège la ñuy protégé. Tribune yéen kaay naan man Sëriñ Aïdara Mbàkke ma nga naan xaalis boo xam ne askan wee ko moom, kenn waru koo séddale Touba mooy dëgg. Vox Pop naan man en tout cas surtout Sëriñ Bamba yi porté plainte Ousmane Sonko, ña nga naan daal daanaka réputation bu Touba la ñu yàq ci yooyu le kaddu. Moo tax nag yéen kaay bi naan man kalaame nan ko yoon daal fa yallooxu. Tribune yéen kaay naan man ñëwaatal ca man ma xamal la ni fi mu ne baykat yi ñu ngi ci njàqare goo xam ni maar day taali. Ña ngay ragal nag laa moon daaw ci njaayum gerte bi lu ko raw ren am. Ña nga naan fixé prix gerte gi jagleel ko producteurs yi amul benn njariñ bu nekkee nag point de collecte yi bariwul. Baykat yi fi mu toll nii nee ñu seen grenier dara nekku ca, vide la def ba maar day taali. Moo tax nag ñi ngi toog ci nen. Le Quotidien naan maan leneen lu toog ci nen day mooy nguur gi. Brouillard institutionnel daal dinay am laal nag loi de finance rectificative. Yéen kaay bi naan maan document ba mang ca table président bu Assemblée nationale 20 fan ci ginnaaw ak tey. Ab session extraordinaire bu Assemblée nationale moom la ñu soxla ngir wote ko. Relation exécutive ak législative moo neexul, moo tax lépp nag daal dinañ koy xëpp daanaka nag lii nga xam ne koomu réewum Sénégal la daal di laaleel daal. L'info yéen kaay naan maan ay kàngam ci wàllu finance mobiliser nañ leen ngir ñu négocier boruk Sénégal gi. Le Soleil naan maan financement bu Banque mondiale ci ndodduk Sénégal. Yéen kaay bi naan maan réew mi day lu toll ci 103 milliards jot na ko daal ci financement booba. Tribune yéen kaay naan maan Baye Fall ya journée zikru laa la ñu amal ca Touba Paleen di fa sàkku nag ñu libéré Xaadim Ba mii nu mu gën a gaawee. Baye Fall yaa nga naan tension, lii ab revendication la. Waa Grand Place naan man ab cri de cœur la Baye Fall yi def ci waajtaaluk màggaluk Sëriñ Touba. Ña nga naan Xaadim Ba bi responsable la, responsable yaak taalibe Baye Fall ya ñoom ñëpp àndandoo ñaabar ñaabari nag ne mënuñoo comprendre tëju Xaadim Ba gii. Moo tax ña ngay sàkku ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee. Màggal Touba loo ci mën ci déggit yaa xayti mu laa jege si na te fi mu toll nii ñàkkuk ñëwu Xaadim dana diis ci ñoom te jëfu Xaadim ca Touba deesu ko laam-laamee. Amal nan ay ñaan waaye tam amal ab càkkutéef ci autorité yi. Ña nga naan nañu bàyyi Xaadim Ba mu ñibbi këram, lii mooy dëgg. L'Observateur naan maan booba day Pape Thiaw ak Fédération sénégalaise bu football, ministre des sports def na ci ay exigence yoo xam ni maar day taali. Ma nga sàkku ci fédération mu jébbal ko indemnité yi nga xam ni moom la warloog Pape Thiaw bu ko dàqee. Jire Clotilde Coly naan équipe fédérale bi def leen audit complet ak évaluation yoo xam ne yu sës rëkk la ci participation Sénégal ca mondial ba. Ministre bi naan leen ni jox leen ma bépp rapport ci lu laalee sport ba, ci lu laalee organisation ba, waaye tam ci lu laalee koppar, ci lépp ma ne la wan leen ma fa ngeen dugal lépp. Booba Libération yéene kaay naan man ay defkatu ñaawteef dey songu nañu ab kër ci cité Faysal. Yéene kaay bi naan man mënate nañ ñaari Indien, séquestré leen, daal di jël ab pistolet faat genn ak Chinois, jël paaka jam geneenuk Chinois. Dikkati na Ousmane Sonko day kasoog tey dafa lànk bayut ko lànkale ne loi d'amnistie bi àndu ci tey, àndu ci ëllëg. Tribune yéen kaay naan contention, Ousmane Sonko lan ngay xaar ngir tàbbal géej loi d'amnistie bi? Fim na yaa yor sa Assemblée nationale, yor sa majorité, yor sa cëggal guy ci loi d'amnistie bi mën na tàbbi géejam déet. Yéen kaay bi des média bi naan tension ci li xew ci réew mi. Ci temps yéen kaay bi naan man président bu Assemblée nationale Ousmane Sonko la ñu koy woowee te moo taxaw woon ca kaso bee ne àndul ci loi d'amnistie ba. Yéen kaay bi naan man benn fan ci weeru novembre 2024 ci campagne ci élection législative anticipée yi, Ousmane Sonko nekkoon tête de liste Pastef ne woon bés bu kaam amee majorité dina tàbbal géej loi d'amnistie ba. Yéen kaay bi des média bi naan kon mi ngi ak yow di loi d'amnistie bi mi ngi fi ba tey te majorité bi yaa ko yore, mënees na ko tàbbal géej à tout moment. Tribune naan man loo ci manti dégg APR fi mu toll nii ma nga défier Ousmane Sonko ki gaayam ci tàbbal géej loi d'amnistie boobee. Ña nga naan leen abrogé leen xool. Xafoor Touré naan leen su ngeen mënee rek mani la waay waay abrogé leen bile loi d'amnistie. Vox Pop waxtu woowu naan man Macky Sall day candidat bu mbootaayu xeet yi ma nga ñaabar ñaabari nag ñëw ci Ndakaaru niki tey. Fi mu ne xool yaa ngay ñëx-ñëxi daal gundaandaat ñëw ak Macky gaa ngi déchaîné ay passion ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan man apériste yaa ngi kontaan bég be ñay faral Macky Sall di rafetlu nag taxawaayu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci auteur républicaine bi nga xam ne yaa xayti mu la am na ko. Vox Pop naan maan loo ci manti dégg gaa yi ànd ak Macky Sall ña nga naan candidature bi fi mu ne nag farandoo ci wàllu politique daf koo raw fëra raw. Lii day jëmmal Sénégal, taaral ko, capp-cappal ko. Te it candidature bu Macky Sall bi day tax sunu diplomatie mani la di nes nesi raw lool njege maar bu taaru digg bëccëg. Day jël Afrique nag replacé ko waat ci gouvernance mondiale ga. Te ña nga naan tension, heure bu événement amee war a siggil Sénégal ñu tàmbalee xëpp suuf si tere ci jikko ñenn ñi. Lii nag waa APR naan duñ ko nangu tey, duñ ko nangu.
Ëllëg bu dee seen combat daal combat justice la, waay waay yaa xayti mu laa nañu tàbbal géej loi d'amnistie ba. Vox Pop naan maan njabootu victime ya dey, Seydi Gassama, Guy Marius Sagna ña nga mer a mer ba mar day taali. Seydi Gassama nga naan amul genn topp goo xam ne teg nañ ko ci ndoddu Macky Sall, te lii bu amul dafa fekk ni gouvernement gi ci boppam moo ko bëggul topp. Guy Marius Sagna naan ñëwug Macky Sall gi ab saaga la, saaga goo xam ne ñu ngi ko def nag ci mémoire victime yi, waaye ni tëf tëll tëf li kay ci seeni bàmmeel. Tribune yéen kaay naan kon dara coow li kay mooy tàbbal géej loi d'amnistie bi, ku ne xam foo féete. Les Échos yéen kaay naan man en tout cas moom Macky Sall moom ñaabar ñaabari na niki tey dina ni teel ci Ndakaaru. Yéen kaay bi naan man soxnaam moom ñëw na ba nuppi, lu ëpp 2 at a ngi nii Macky ak soxnaam ñëwunu ci réew mi. Yéen kaay bi naan man ña ngi koy waajal ab accueil goo xam ne maar day taali. Marème Faye Sall ni ki démb assuré na ambiance ba ca siège ba. Yéen kaay bi naan man tension en attendant les événements la. APR rafetlu ma ni la ñëw Sall gi, Thierno Bocoum di ko rafetlu, martyr ya naan kon ak lu mën a am persona non grata nga. Le Quotidien naan kon en tout cas commentaire yi mën naa bari, waaye commentaire yi mën naa bañ a am. Loo ci manti déggit Macky ca palais. APR nag di rafetlu patriotisme président Diomaye Diakhar Faye. Walf Quotidien naan man wisit polémique dëgg-dëgg moom la Macky Sall di def si fii ci Ndakaaru. Ah, njabootu victime yi ña ngi ko lalal ab tapis, waaye tapis bu xonq cu ki deret. APR ña ngay tàccu président Diomaye. L'Observateur naan man Macky Sall cahier d'un retour au pays natal, dernier réglage yi fi mu ne ak ca lañ tollu. Ah, APR ak Marème Faye Sall jug tënjël fas yéene teertu nag Macky Sall ci nganam gi. Critique yéene kaay naan kon dalal ak jàmm président Macky Sall, te chef de l'état président Diomaye lii lay def, lalal tapis rouge Macky Sall, mobilisation bu rëy ngir candidat bu mbootaayu xeet yi. Le Témoin yéene kaay naan loo ci manti dégg démocratie ci boppam moo am ndama. Fi mu ne démocratie moo dégg wiiw ci réewum Sénégal ci itam. Yéene kaay bi laaj nag gannaaw lii mbaadu nag jegeyante ñoom ñaar ci wàllu politique day am, ndax politique nag moom circonstance mooy tax gaaya jegente kolente ñàpp. Fi mu ne nag gannaaw ngan gi lan mooy am diggante président Bass ak président Macky? Yéene kaay bi naan man tension, ah, fàttali ko leen ni Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade amoon nañ fi tension yu gën a rëy, collaboré nañ fi 81 yàggul. Ca 2000 Moustapha Niasse ak Abdoulaye Wade lu mu tàngoon tàngoon mani la góor ne nañ ñoom ñaar bokk. Ca 2019 Abdoulaye Wade ak Macky Sall mani la juboo kay def nañ ko ca Masalikul Jinaan. Ca 2020 Macky Sall ak Idrissa Seck daal dina nuy juboo, moo ne day seenug réeroo xóotoon na ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man 2024 APR ak PDS bokk nañu ab coalition muy Takku Wàllu. Lii ma ni la fan lay mujjee diggante Macky ak Diomaye? Le Peuple naan man loo ci manti déggit APR moom ma ngay rafetlu audience bi, ah, ña ngay woote nag mobilisation gu rëy, te naan Macky bu amee ndam ci mbootaayu xeet gi, Sénégal ci boppam mooy am ndam, mooy am prestige, Sénégal ay am visibilité ba maar day taali. Ñoom APR ña nga naan acam daal polémique ya acam. Lii ko di jee naan fi mu ne intérêt général la ñu topp, ah, moo ñaabar ñaabaree farloo ci wàllu politique tàbbal géej. L'informateur naan kon loo ci manti dégg retour triomphal bu Macky Sall tey. L'Enquête ñëw ci APR ak gannaaw jëlu nguur ga. Yéen kaay bi naan man démission yaa ngi mel ni tulleeg maale, repositionnement stratégique fi mu ne ci la APR di nekk gannaaw mutation gi mu nekkee. Fi mu ne laajug ëllëgug Macky Sall ak APR laaj gu gën mënta tontu la ci temps. Responsable yaa ngi amal ay calcul ba maar day taali demam toog mbir yi jaxasoo mélangé ba maar day taali. Booba Tribune yéen kaay naan man président Diomaye day mi ngi ci tànkuk nag jël loxoom appareil d'état ba. Yéen kaay bi naan man limogeage yaa nga mel ni tulleeg màlle, jege ñaaleeg Ousmane Sonko ya. Yéen kaay bi naan man ña ngi leen di dàq ba maar day taali. Tribune naan man tension, port autonome bu Ndakaaru dàq nan Waly Diouf Bodiang. Ma naan yéen kaay bi ku ko wuutu? Mu naan man xanaa maire bu Cambérène dun Paate Mbeng. Yéen kaay bi naan man ma nga jàngee ca école primaire Seydina Issa Laye ca Cambérène, teeree ca CM Ibrahima Thiaw, jàll ca université Gaston Berger bu Ndar Géej, gannaaw bag mu am ca mention ca 2003. Ma naan yéen kaay bi kuy dun Paate Mbeng? Mu naan man administrateur civil la, jaar ci ministère des mines, jaar ci ministère de l'économie et des finances, jaar ci ministère de l'intérieur, diggante chef de division ak chef de bureau de contrôle, lu ne daal daanaka ci ministère yi dun Paate Mbeng jaar na ca. Yéen kaay bi naan man 2022 ak tey mooy maire bu Cambérène. Tension, ah, ma nga naan man kii la président Diomaye fal ci port autonome bu Ndakaaru. L'Observateur naan man loo ci manti dégg direction générale yi daal président ngay faxas. Diomaye tàmbalee taay nag puzzle Pastef ba. Yéen kaay bi naan man Waly Diouf Bodiang moom mi ni fee woon Macky Sall dootul tegati tànkam ca palais ba. Yéen kaay bi naan man tey dàq nañ ko, Sall nga jëm palais. Président nag daal di écarté ba maar day taali ay jege ñaale Ousmane Sonko. Cheikh Dieng yéen kaay bi naan man dikkaat na Babo Amadou Ba, Soukay Diop ak Lamine Baralo. Yéen kaay bi naan man dàq nañ leen. Dayru Thiam si sama ngay biiju. Les Échos yéen kaay naan man président Diomaye day ma ngay désonkoriser di place ay nitam. Waly Diouf Bodiang ma naan léppay mujj jeex jeexal na. Ñetti ci DG ca Touba. Yéen kaay bi naan man président dàq na leen. Babo Amadou Ba gëm-gëm ak taxawam daal tax nañu dàq ko. Docteur Cheikh Dieng réhabilité nañ ko. Mamadou Thiaw ak docteur Awa Ndoye yéen kaay bi naan man defal nañ leen buuñaa daal, fay nañ leen. Le Point ci Naan maan Diomaye limogé na DG yi ànd ak Ousmane Sonko. Waly Diouf Bodiang port dàq nañ ko. Babo Amadou Ba 3FPT dàq nañ ko. Lamine Barolo NFP dàq nañ ko. Yelamine Goumbala, secrétaire général ARTP, dàq nañ ko. Serigne Kasso Sène, cadre de vie, dàq nañ ko. Alioune Kébé, centre fonction publique locale, dàq nañ ko. Madame Soukeyna Diop FERA dàq nañ ko. Bekay Diop ANAM dàq nañ ko. Seydou Diallo seen PNA dàq nañ ko. Walf Quotidien naan maan deuxième vague dévastatrice daal moo am ci temps ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan booba day ca Cour des comptes, Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngay sàkku ci président bin installé yees mu mettre à jour rapport ya. Le Soleil naan maan booba président de la République day ma nga mobiliser corps de contrôle yi, ay manquement ci gouvernance bu autorité administrative yeeg indépendante yi, niki noonu it entité yu secteur parapublic yi. Président naan na dakk nañuy jëlee wote yeeg nañ koy jëfandikoo, contrat yeeg accord yi lépp. Ma ni la président nee na na leer. Sud Quotidien waxtu woow naan maan loi de finance rectificative day gaa yaa nga naan nan ko amal ab séance am déet. En tout cas Sud Quotidien ma nga naan man ab dossier fantôme la de. Assemblée nationale nag nee na jot nag càkkutéef ngir ñu yor ko, waaye coow la moom moo di loi ba ci boppam lan leen jébbalul. Di laaj ba mooy assemblée daf ni leen ana loi ba, bu ngeen nu jébbalee loi ba rek ñu def liggéey ba. Di en relief naan man booba Bougar Diouf bu ngeñeen ma nga ca solidarité, waaye itam jàppale étudiant yi nga xam ne ña nga jógee ca ngeñeen. Yéen kaay bi naan man équipé na leen dëkkuwaay, renforcer seen condition de réussite, taaral leen nekkin bàyyi, defaral leen ko, defal leen apport social goo xam ni maar day taali rek. Investir ci étudiants yi, Bougar naan mooy investir ci ëllëgu seenu commune. Moo tax ñaabar ñaabari na daal investir sa. Tribune booba naan man jaraaf Youssou Ndoye day làqu na. Wakaam ci boppam moo ñàkk symbole am, gardien bu tradition lébu ye day. Yéene kaay bi naan maan làqu na. Homme de sagesse la moom jaraaf Youssou Ndoye, ku doon dox jàmm la, homme de médiation. Yéene kaay bi naan maan bàyyi na fi souvenir goo xam ne ci autorité morale bu ñu respecté. Lii président Diomaye moo ko xamle ni ki démb. Yéene kaay bi naan maan xaritu Sénégal moo làqu. Tribune Sport naan maan laaj ba fi mu ne moom moo di lan la Abdoulaye Fall di daw bay daanu rek. Yéene kaay bi naan maan ña ngi ko annoncé ca final bu Coupe du monde ba, gannaaw rëng-rëng ak tëñ-tëñ yi nga xam ne miti na Sénégal, na xarak tiis nga xam ne am nañ ko tempête Sénégal ca Coupe du monde ba. Yéene kaay bi naan maan Abdoulaye Fall wàññeeku na moom képp, moom jiital Fédération sénégalaise bu football, daw kay dem seetaani final ba. Yéene kaay bi naan maan laaj ba moom moo di ndax bu ñëwee dina def bilan teg ko ci table ministre bi dénk tàggat yaram. Lii rek la ñuy xaar ci moom ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm tey ndoog jàmm. Dikkati naa Sénégal day ubbil na fang dang buntu mbootaayu xeet yi Macky Sall. Tribune yéene kaay xëyee ko ni ki tey naan gannaaw wistam ci réewum Sénégal, Sénégal daal moo ubbil buntu ya Macky Sall, ancien président bu réewum Sénégal gi. Yéene kaay bi naan maan exposé na président Diomaye projet, maanaam bëgg-bëggam daal ca mbootaayu xeet ya. Sàkku nag état bu réewum Sénégal ma ni la mu ñaabar ñaabari daal jàppale ko moom Sall ci wutam gi. Président Diomaye déglu président Macky Sall, déglu ko nag. Yéene kaay bi naan maan ak courtoisie daal. Yéene kaay bi naan maan ñoom ñaar ñëpp. Yéene kaay bi naan maan ñu daal di tàggoo ci ambiance goo xam ne bu koor jàll daal ci kanamu Adama Barrow yi. Macky Sall woote Afrique goo xam ne gu booloo la, Afrique goo xam ne dina relever défi yi nga xam ne moo am ci àdduna wërngal këpp. Loo ci manti déggit, Sall ñëw na, wax na, dem na. Critique yéene kaay naan maan weddi gis bokku ci ah ni ki démb day dalal nan Sall ni buur. L'évidence yéene kaay naan maan loo ci manti déggit, moom président Diomaye day moo sàngaat Macky Sall, solalaat ko mbubum or ya, defaraat image am ba maar de Italie. Yéene kaay bi naan maan combat bu victime politique yi moom boo leen moytuwul dañ ko perdre d'avance. Président Diomaye, Karim Meïssa Wade ak Macky Sall, yéene kaay bi di laaj seenu boole mbaadu ci lan ñaabar ñaabari jëm. Ousmane Sonko nag ñu beddi ko fa yëllooxu. Le Dakar waa naan maan en tout cas askan wi daal génn nañ, marée humaine dëgg ni ki démb moom moo am ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñëwug Macky Sall ci Sénégal ba ci dalalam gi ci palais, accueil goo xam ni maar day taali daal, maar day taali moom moo am. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan le temps wu show dëgg-dëgg moom moo am ci Macky Sall fii ci Ndakaaru. Militant ki sympathisant ñëpp ànd dalal Macky Sall. Yéen kaay bi naan maan lu ëpp benn waxtu janoo na ko président Diomaye, ku ne wax delloo sa morom. Yéen kaay bi naan maan présidence de la République ña ngay xam le ni ndaje bii symbole la ngir continuité bu état bu réewum Sénégal. Mu Njaay Cissé ONG 3D ma nga naan nag mënuñoo yóbbu retraite expérience bu ancien président déet. Lii kay da nga koy dégg rek te xam-xam gi daf fay des. Le Témoin yéen kaay naan maan 26 weer ngi ni tegul tànkam ci réew mi. Macky Sall ñëwaat na, waaye ab retour triomphal yéen kaay bi naan maan la amal ci Ndakaaru de. Ancien ministre yu bëri, ancien député yu bëri ñu bokk ci njabootam, responsable politique ñëpp dem teeru Macky Sall ni buur. Ancien président bu Guinée Bissau Umaro Sissoco Embalo, yéen kaay bi naan maan teewoon na ca palais ba. Dakar nag jàppale Macky Sall ci candidature am gi mbootaayu xeet gi. Macky Sall naan Jomaay lépp lu xew ci candidature gii dinaa la ko yëgal. L'Enquête Quotidien naan maan daanaka superstar la woon niki démb moom Macky Sall de, candidat la ci mbootaayu xeet yi, waaye niki démb mbooloo ma dardari dem teeru ko. Yéen kaay bi naan maan ak président Diomaye, Macky Sall wax na ko lépp lu aajoo ca candidature bi, te naan kon sama réew nag na ma jàppale. Ay ñoñam naan loo ci manti déggit, Macky ab force politique la goo xam ne deesatu ko laam-laamee ci réew.
Réew mi. L'Indépendant naan maan kenn desul daal, teertu nan ko teertu goo xam ni maar day taali. L'Observateur naan maan Macky Sall day ñibbi si waat na ci buntu bu mag bi fii ci réew mi, dikk goo xam ne gu spectaculaire la. Le Soleil yéen kaay naan maan lii dafa weesu ay parparloo ci wàllu politique. Ah, Walf Quotidien naan maan daanaka guest star la moom Macky Sall. Laas naan maan Macky Sall day askan wa yikki nan ko niki démb. Les Échos yéen kaay naan maan Macky ñëw na niki star ci réewam, doonub héros nag ci réewam. Sud Quotidien naan maan diggante bëgg-bëgg waaye tam ab juboo, mbir mi daal rax na ba maar day taali. Suba teel yéen kaay naan maan Macky Sall day présenté na candidature am président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Direct News naan maan président Bass daal dinay dëgëral ab tradition républicaine boo xam ne moo ma sa am ci réew mi. Le Peuple Quotidien naan 3 millions ci Dakar waa ñoo daal di teertu nag président Macky Sall ni ki démb ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Macky Sall 3 waxtu ma ne la daanaka def na ko fa ci askan woo xam ne ña ngi fa fees dell, mënul jàll. Askan wi takku daal di koy dalal, ful ba daal di gunge cortège ba ci aéroport ba palais présidentiel, yu xoo kontante goo xam ne gannaaw Ndakaaru. Yéen kaay bi naan ma Macky dem na Banjul waaye dellu na Maroc. Yéen kaay bi des média bi jox kàddu mu Ndiaye Cissé, mu naan loo ci manti dégg ab ancien président de la République mënta disparaître ci république ba. Expérience am ak expertise, waaye tam carnet d'adresse am ba dafa war a des nag di servir nation ba. Gannaaw audience ba mu ne dañoo war a boole seen doole nag ngir dëgg-dëgg mbir yi dox dëggantaan ci réewum Sénégal. L'Obs naan man loo ci manti dégg fi politique tollu ci réew mi, Thérèse Faye, Matar Ba, Pape Mahawa Diouf. Yéen kaay bi naan man fi mu ne dafa mel dañoo seppiku ca APR daal beri seeni daara. Repositionnement la, waaye nag piis ak pattal bët président Diomaye la dar dari dem ci coalition Diomaye président. Boo moytul dinañ ko gis ci ñenn yi ci réew mi. Ah, Tribune yéen kaay naan man booba dey Babacar Mbaye Ngaraaf ma nga naan nanu tàbbal géej loi d'amnistie bi daal, bàyyi wax waxi martyr. Babacar Mbaye Ngaraaf lii la xamle ci yéen kaay bi naan soutenir candidature bu Macky Sall bi acte patriotisme la. Ma nga naan président Diomaye na tax ñu xam dëgg yi ci dossier yi di ASER, ONAS, 8 milliards yu Bakel ya, waaye tam Ousmane Sonko wax Touba. Les Échos yéen kaay naan man Pastef day ña nga teg gët ci amamu président de la République, dañoo bëgg nag encadrer fonds politique yi, sàkku it ab déclaration de patrimoine ci buñ la joxee nguur ba ngay génn. Ñaari proposition de loi def nañ ko ni ki démb mu recevable. Diomaye 10 fan la am ngir joxe aweem Assemblée nationale. Suba teel yéen kaay naan man président day dafa bëgg a boole élection législative yi ak locale yi, sàkku na ci loolee xalaatu Conseil constitutionnel. Source a naan man mbaadu nag dañoo nar a tabbi ci sayelub Assemblée nationale fa yallaahu. Tribune yéen kaay naan man am nag coppite ci yoonu réewum Sénégal. Ah, maître Moussa Sarr daal dinay amal ay réforme yoo xam ne prison yi ci boppam la bëgg nag mu wàññeeku ci ay nit. Ministre de la Justice sàkku ci procureur mu limité mandat de dépôt yi, waaye itam traitement yu dossier yi gën a gaaw. L'Observateur naan maan yenn xeetu bor yi moom dootu la yóbbu kaso, jeex na. Ay réforme ci boppam lan tàmbalee amal ci réew mi. L'Observateur naan maan booba Assemblée nationale day tàmbale na audition yi ci coulissu mondial bala ñaabar ñaabari nag daal di tàbbi Fédération sénégalaise ak encadrement bu ministère bi dees na janoo ak député yi 22 ci weeru suliet gii. Cheikh Omar Sy naan légalité amu ca de, ndax Fédération sénégalaise bu football ab entité indépendante la. Tribune yéen kaay naan man police bi day ña ngay teg ab dispositif goo xam ne ngir màggal bu Tuubaa la daal. Booba yéen kaayub des média bi naan man bul jeexal, ma xamal la ne ci acte contre nature ak wasaare wopp VIH, 5 at bëgg nañu tëj ko wubi yoose nga xam ne ñu ngi leen jàppee ca Thiès ak lu mën a am. Mbokk ñu ñaan jàmm teendoog jàmm.